Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaare leen, tey ñu newaat fii ci marché bu Oumoul Khoura, ci diggante marché Oumoul Khoura ak marché Ndigal. Tey foofu lañ nar a defee suñu émission. Ñi leen di invité, di leen nuyu, di leen ziyaare, di leen balu ak te di leen baal. Tey nag ñuy seet si suñu benn grand frère mu nekk fii ci diggante marché Ndigal ak marché Oumoul Khoura. Kon sëñ Abdou, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la bàyyi mbokk yi nga wax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Basiir, ñu ngi siyaare bu baax a baax, di rafet lu baax dalal gi ñu dalal tey ci sa émission bi, macha Allah. Waaw, ñun menuisier bois la ñuy liggéey. Menuisier bois dañuy defar ay lal, armoire, angle, porte bâtiment ak lépp rek loo xamante ni day aju ci xeeti bois rek, dañ ko liggéey incha Allah. Ay siège, table à manger, lépp daal lu mu mënti doon rek lu menuisier bois di def, dañ koy liggéey.
Fan la sa place toll ci diggante marché Ndigal ak marché bu Oumoul Khoura?
Waaw, ñun nag ñu ngi fii ci Oumoul Khoura, diggante marché Oumoul Khoura ak marché Ndigal, foofu lañ nekk ci Saam. Waaw, foofu lañ ak suñu place nekk.
Bu ko defee nga bàyyil mbokk yi, taalibe yi nga xam ni bëgg nañu ànd ak yow ngir jëflante ak yow, nga bàyyi leen sa numéro téléphone.
Waaw, suñu numéro téléphone mi ngi nekk 76 511 26 11, 76 511 26 11 wala 77 776 70 72, 77 776 70 72.
Murit bu dëgg di taalibe Sëñ Mbàkke Soxna Lo. Abdou Fall, lan ngay tàggoo askan yi nga xam ne ñu ngi doon dégloo ko seetaan fii ci DRTV?
Li ñu tàggatoo rek mooy di la sant bu baax, di sant mbokk yi teewlu yëpp rek, di ñaan suñu borom yokk sa di yokk DRTV, na suñu borom yokk bam egg ci yëpp daal, ba mu egg fépp fépp fu ñuy dégg yu lu mel ni rek, Yàlla na suñu borom yokk mu egg fa. Waaw, di wax ñun daal ñu ngi fi incha Allah, disponible nañ tous les temps. Képp ku jokkoo ak ñun daal, incha Allah daañu fexe ba sa xol sedd ci ni nga ko bëggee, soobee Yàlla.
Jaajëfal leen, gërëm leen, sant leen ngir yéen ñi àndoon ak DRTV, suñu site bu mag bi nga xam moo di télévision publicité. Basirou Diakhaté ngeen ko mën a amee 151@gmail.com, suñu seen YouTube wala ci TikTok wala Facebook. Yéen ñi nga xam ne yéen àndoon ak ñun fii ci DRTV, ñu ngi leen di jaajëfal te di leen baal àq te di leen baal, di ñaanal Serigne Mountakha Al Basir, Yàlla bàyyi ko fii ci sunu kanam, mu yàgg fi lool Mbàkke te wér. Di leen ñaanal jàmm ak salaam. Mbokk yi, ànd way leen di ànd ak DRTV, site bi jaamu seeni soxla ngir dab seen bànneex. Jërë ngeen jëf.
ما بالنبي دري إلهي وأحمد ورافقني خير.